Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Serigne Mountakha Mbacké, coow loolee sax moo tax démb mu daal di yebal ndaw ci jumaa ja, mu daal di addu woote nit ñi ak dal. Loolee moom ndax ñu ngi koy jëfe?
Waaw, fii moom danañ ko jëfe. Dal bi fii Touba lu Yàlla lu daal. Danañ ko jëfe te yaakaar naa dootu ko rek du leen ko soobee Yàlla.
D'accord.
Waaw, ndax dëkk bi dëkk la boo xam ne moom ñoom ay taalibe lañ, ci ndigal lañ mas a wéy. Ci ndigal lañ mas a wéy. Léegi nag mu def situation nationale bi ak internationale. Loolu moom kenn ku ne yaa ci yor sa responsabilité bopp. Yaa ci xool li nga jàpp ne nii boo ko defee yëf yi jàmm njëkk ci mujj nga def jàmm, maanaam nit ñi nag seen jàmm day wut.
Ñu ñuy xamal ci ay xibaar ni kër ministre de l'intérieur Antoine Abdoulaye Félix Diome moom day dañ ko naroon a attaqué ba tax BIP moo fa mujj intervenir. Loolee moom nu mu demee?
Waaw, loolu moom li ma ko déggee day mel ni dañoo wax ne dañoo jógee kër Aly Ngouille Ndiaye. Xam naa information yooyu journaliste bi moo ko wax, man dégg ngeen ko. Daal na xale yaa ngi nii di avance jëm kër ministre de l'intérieur. Xale yi nag bi ñu àgg, avant ñu egg moom assemblée bi ñoom jiitu nañ leen fa. Dañu am brigade intervention de la police wala brigade intervention polyvalente. Jiitu nañ leen ba gàntal loolu ba Yàlla dogal na kër ga moom mujjuñ ko laal. Waaye kër ministre Aly Ngouille moom def nañ, yàq nañ ko daal. Yàq nañ ko, yàq nañ ko, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Situation réew mi li ngi ñuy xamal ni fi ñu toll nii la amoon événement mars yi lu ko raw sax jamono ji dafa am ba ñu ngi wax ni lu toll ci 16 bakkan jot nañoo rot. Situation boobu noo ko jàngatee?
Waaw, li ma ko jàngatee rek mooy situation bi dañoo jàpp ne Macky Sall moo nekk le principal combattant bi nga xam ne moom la Sénégalais di combattre. Déedéet, Macky Sall lu ndaw la ci biir combat boobu. Parce que Europe ak Amérique dañoo am benn problème boo xam ne Russie daf leen ko def, mooy daf leen di jaay gaz. Gaz boo xam ne daanaka Europe yëpp di ñu xam. Xam ne c'est le minimum 45% yi nga xam ne moom la Europe di consommé ci wàllu gaz. Vladimir Poutine moo doon koy jaay. Vladimir Poutine boobu économie bi mu am wala économie bi mu am actuellement nii ak influence bi mu am ci àdduna bi dafa xaw a egg foo xam ne ñoom gis nañu bu ñu tëgul ay pexe ngir jéem koo gàntal day mujj nekk deuxième force, te loolu gënul américain, gënul européen. Moo tax ñu créé ko guerre. Bi ñu créé la guerre boobu, bi ñu xoolee xam nañ ne gaz bi mën a ravitailler adduna bi wala ñoom moom européen sans problème ñu Sénégal. Ñu daal di xalaat ne ñoom nañ ko defee woon démb ci or bi dem na gratuitement, ñu xalaat ne ñoom nañ ko defee woon ci phosphate yi dem na gratuitement, ñu xalaat ne ñoom nañ ko defee woon ci gaz bi am sax fii Ngadiaga. Man xam Ngadiaga xam naa ko, am naa sama taalibe boo xam ne soxnaam tool yi baayam lañ ko jëlee 78 gaz ba tey jii 1978 ba tey gaz mu ngi koy génn ci alimenté si ko si. Lii ma wax nii lu palpable la loo xam ne keroog li nga xamee ne seen oto boobu lakk na ba ci sama taalibe sax boo xam ne mécanicien électrique machine yooyu ma nga fa. Ba seen tax quatre ba faatu ci la Sénégal xam ne Sénégal depuis 1978 gaz mi ngi fay balee. Ñu di ko jël gratuitement. Léegi nag loolu moo leen dëkk balaa ci gaz bi nga xam ne feeñ na, moo leen dëggal pétrole bi nga xam ne feeñ na. Ñoom gis nañu ne maanaam bu fekkee ne ñoom Ousmane Sonko bi ñëw ngir sans système bi dafa ñëw. Gaz boobu ñu programmé dundalee Europe, gaz boobu bii maanaam du jàppandi te dana metti ak ñoom. Te kon boobaa Vladimir Poutine mën na ko ne di leen téye ci wàllu gaz. Situation boobu nag ñoom lañu fa suñu vivre. Moo tax français yi actuellement ak européens yi ak américains yi, maanaam lii Macky Sall nekk doo gis sax ñu dénoncé ko, parce que même CEDEAO moo ko dénoncé. CEDEAO bu fekkee lire seen bataaxal dëgg lan la dénoncé mooy mi ngi ñaawlu yàq yi ak xeex. Parce que yooyu que mu commentaire gi décision judiciaire bi nga xam justice bi nga xam ne ñun ñëpp xam nañ du jaadu du tegul ci yoon la, parce que dossier bi loolu la ko ñëpp mës a tuddee. Yaakaar naa bu fekkee ngeen topp sama intervention ne woon naa leen fan yële ci ginnaaw dossier bi nga gis bu viol dañ ko ci wax, leneen lañ koy préparé doon viol. Parce que booba li tax ñu gën dossier viol ba xam nañ ne crime bi buñ ko ci yóbboo maanaam politiquement duñ ko mën a liquider, parce que bu ñu yóbboo crime obligatoirement dañ ko yóbbu prison directement. Bu ngeen dossier crime benn million dana tëdd 10 ans. Ñu daal di indi pour dossier bi ñu def ko lu ñuy wax délit. En matière de délit nag day nekk loo xam ne bu ñu ne ko ab prison 2 ans sax, bu neexee Macky Sall tey bu ñu ko jàppoon, bi ñu defoon, bu ñu signé woon mandat d'arrêt bi, bu ñu ko jàppee tey jii 8 heures, 9 heures manifestant yi génne, bu ko neexoon bind grâce daal di ko mën a gracier. Te dañuy wax ne en matière de crime buñ la ci tëjee, bu ñuy sula gracier loolu da nga tëdd sa wàllu peine wala li ëpp ci sa peine. Léegi nag tey jii ne Macky Sall gracier na ko, jéggal na ko, waaye après day nekk ku nekk koo xam ne mënatu la bokk ci candidat, day wax day lii dal Karim Wade dal ñëpp da koy dal. Su boobaa da koy woo ci def dafa xaw a songu day wujj Yàlla du bokk. Ñoom lii la ñu xalaatoon. Te waxoon naa ci benn télévision bari ci démb ci ngoon àllarba, yaakaar naa yow, ma ne leen réew mi de yéen a ngi nekk seen waaye fu ñu jëm baaxul. Te lii di am xale yi ñoom xam nañ ne lii di nekk nii ñaar moo ci mën a am. Benn moom ñoom ñu reculer dem toog seen kër. Ñu jël Ousmane Sonko yóbbu ci prison bi. Di dugg seen kër di leen jàpp benn par benn, di leen torturer ci kaso yi ba lu ëpp ci ñoom gën a dee. Moo mën a nekk. Bu daal ñu avancé lay xew xew. Lii rek la mën a demee. Waaye actuellement Sénégal képp ku ñu waxal Yàlla war ngaa xam ni Dictatorial bii ñuy dund ñu Sénégal bi ko dund. Encore une fois itam, naka la benn juge taxaw deser na benn taxaw ne maanaam ci décision bi mooy dafa jox ay xale ngir ne mag ngir ànd ak ñoom. Te loolu yow mosul nekk ci dossier, te loolu amul benn témoin bu ko dëggal. Témoin yëpp li ñu dëggal mooy amut. Adji Sarr mi doon wax itam lam wax sax moom mooy man damaa violé, moom loolu ma sax. Kon dama jàpp ne atte moom mënul ñàkk ci yow bu atte nii la lay ànd, nii la lay def, nga atte ànd ak accusatrice bi wala nga atte ànd ak ki ñu accusé. Ki ñu accusé moom boo koy atte da nga naan ko kon waa ji nee na ndaw si nee na da nga ko violé, loolu danañ ko mën a atte. Parce que moom ndaw loolu mooy li mu teg taabal, waaye simplement daf maa jox alal te amul benn témoin bu leen wax ne ndaw si dañ ko jox alal pour ànd ak. Kon nga xam ne ñoom ay koy kan ay présidentielle la bëggoon, parce que loolu nag Macky miin na ko. Ndax mos yàgg na ko am wax mu neex, nee nañ nag Sénégalais yi par deux jours trois la ñuy génn affaire bi tab géej. Bu ngeen gisee armée bi, xale yi di leen di ànd ak ñoom, di leen accompagner comme ni ñu leen di accompagner, di wax armée yaa rafet liggéey nangam ak nangam. Armée bi damaa gis ni armée bi actuellement nii dafa am lu leen gën a supérieur luy bàyyi xel ci muy tubaab. France actuellement nii dana def lépp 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 ngir ne maanaam xale yi bu ñu doon des vagues ci 1000 duñ reculer. Parce que am na benn tubaab bu ñëwoon te jogo ci seen poste bi ne leen li ma soxla fii ci seen suuf fii ngeen di bañ, su nekkoon seen i bopp sax ma xar dinaa ko xar génn. Boo ma seen dëkk bi dafa nekkoon seen bopp ba xar ko génn. Léegi nag bu fekkee ne si tubaab yi ñoom situation yi la ñuy xoolee, booy nan lañ mën a def, nan la booy yi def. Léegi nag boo xoolee dialogue ba barki dem ba moo taal réew mi. Dialogue ba barki dem ba naka la ay nit yu am 70 at te mboolem ku toog ci taabal yow ñoom ñëpp dañoo ñuulal seen karaw, ba ci Macky Sall dafa ñuulal karaw. Ñoom ñëpp laa wax de, kooku léegi ñooñu nga xam ne réew mi dañ ne 70 nit yoo gis, 100 nit yoo gis ci réew mi, 70 ñoo xamaguñ fanweeri at. Ay ñoo xam ne maanaam am ay ñoo xam ne am nañ ay ñoo xam ne ci ñu gën a néew la ci ñoom am nañ ay R+4, ñu gën a néew la ci ñoom am nañ ay 4 4 50 millions. Ñu gën a néew la ci ñoom am nañ ay tool yoo xam bu ñu la fayoon 500 millions duñ ko jaay. Ñoom ñooñu ñoo toog ci benn salle nañuy définir ëllëgu politique Sénégal bi nga xam ne ci la ndaw yi di jaar pour seen adduna baax. Loolu mën naa ne xel nangu na ko. Waroon nañoo xam ne bu ñu defee loolee itam bañ naan ko gëmmal dóor, bu ñu xippee gis leen.
Justement ci dialogue boobu, président de la République gis nañ ci ay kàddoom mu ne lu jëm ci wàllum justice ak yoon ak yoonale du ñu bàyyi kenn salfaañe réew mi, te bu ko kenn ñaan. Ñu gisoon ci ay jëmmi jamono nag moom président de la République, njiital réew mi, son excellence, doon wax ni am na dossier yoo xam ne bu demee bay taal réew mi da ciy teg ab concom. Tey jii fi réew mi toll jotutoonam mu teg ci concoñam.
Mu ngi def concam parce que li ëpp la concam, lii fukki conc Macky Sall juróom mënu ko baare.
Déet waay.
Parce que barke Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Macky Sall téeméeri morom mënuñ koo régler. Situation réew mi fi mu toll nii Macky Sall mënu koo régler ci ay conc. Parce que fa ñu koy tegee ci conc daa wees.
Lan nga jàpp ni mooy solution bi?
Solution bi du dara lu dul ñoom ñoo wax a wax a wax ñoom passage réew mi. Dañu waxaat ba fay mooy dañoo jël seen procureur ne day def appel. Moom moo dugal maanaam ne maanaam dafa jox xale yi xaalis pour ànd ak ñoom. Du loolu la wax. Procureur na dellu fam ko bindoon daal defaat appel ne maa ko waxoon waaye waxuma dëgg. Bu ko waxee réew mi daal dal. Suñu changé atte bi Ousmane Sonko man moo ko ci élection, réew mi daal di dal. Réew mi ñoom ñoo ko taal de, kenn taalu ku dul ñoom.
D'accord.
Léegi nag situation réew mi, yéen a ngi foofu Dakar, yéen xam ngeen Dakar ni mu tëddee ni mu bindoo. Commerce bi doxatul, banque yi doxatuñu, et cetera. Amul dara luy fonctionné actuellement Dakar. Te bari na ay barabu liggéeyukaay yoo xam ne actuellement xale yàq nañu.
D'accord.
Xale yi nga xam ne ñoom ñoo wax.
Sëriñ bi, gis nañ bi coow li commencé, réew mi xaw a tàkk, ministre de l'intérieur ki ñuy dénk kaaraange ak réew mi, Antoine Abdoulaye Diome, génn daal di def ab communiqué, déclaration, daal di mel ni sax ñoom dañoo mel ni dañoo minimiser situation bi. Discours Antoine Diome boobu moom noo koy jàngatee?
Li ma ko jàngatee rek mooy gis nga maam chef de guerre wala chef de combattant. Saa su nekkee ci guerre ànd ak ay ñu koy jàppale ci guerre. Moom général bi du mës a taxaw wax na guerre perte na. Parce que bu nee perte naa ko rek, ñu ànd ak moom lu dul defati benn effort ngir gagner guerre. Loolu stratégie la ngir gën a rassurer takk der ak rassurer ñi nga xam ne ñoo ne ci réew mi ne ñun ñu ngi wéy di contrôler situation dëkk. Mais situation dëkk bi actuellement amul contrôle bi ci loxo ku mu nekk. Parce que loxo ku mu nekk mooy li fi nekk day alal lu yàqu. Loolu état waxuñ ko ne ko yaa war a sàmm alal nit ñi boobu dara yàqu, alal jàng yàqu wala yàqu. Ay police ñu ngi dee wala ay police deewuñ. Kon loolu moom bu ko waxee loolu stratégie de guerre bu mu teg. Mais nañ leen joxoon ngeen xool fan suñ kanam. Maanaam ñoom dellu ginnaaw dana am te kenn du dellu gannaaw ku dul état. Parce que état mënoo jël aw nit di leen gouverner ci yow doomu aadama bi seul ni nga ko xalaatee ak ni say intérêt tëddee. Sans ak ni say intérêt tëddee. Sans nga bàyyi xel kenn wala ñenn. Loolu nag bu ko wax xam nga boo dee xool seen policiers yi dee tàggewuñu leen. Tàggewuñu leen, amul tax tàggewuñu leen, loolu stratégie de guerre la rek. Maanaam ni sama misaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog xasatu Uhud bi mu demee ba daanu ci kàmb ñu dama ba ñoom, loolu lépp ñoom ñu ngi koy nëbbu, ñoom saxaaba yi ñu ngi koy nëbbu. Parce que xam nañ ne buñ siiwalee ne yonent mi ngi fii wala mi ngi laa wala mi ngi lexe, problème la ñu am. Loolu la Nangu ñoo tàggee kenn ku dee ci ñoom, parce que da nga ne bu ñu ko tàggee seen takk der ragal wala booy jàpp na ñoom ñi ngi ci voie bi baax ngir sàkkal pexe état du Sénégal. Moo tax ñuy def ay communication yi fële lay jógee, fële lay bawoo. Waaye actuellement Sénégal, image loolu li tax ñu coupé internet bi, am internet doxul, la moo tax ñu coupé ko? Feneen képp koy doxal sa internet feneen ko fa jaarale. Képp koo xam ne yaa ngi doxal ba ci yéen seen liggéey bi ngeen liggéey fa ngeen xamante na fa jaarale bouquet yi ngeen daan jaar pour jàllale seen information jaar, li tax ñu coupé ko. Suñu métti leeroon explication dëkk bi du demee noonu. Encore une fois, ñu ngi nii, gis nga ko, internet bi xañ nañ ko léegi, mais def jaar nañ ko xam ne yëguñu ko, parce que yaa ngi connecté nekk Sénégal, mu ne la yow France nga dëkk. Yaa ngi connecté nekk Canada, mu ne la yow Sénégal nga dëkk. Foofu ñuy connecté bi ñoom loo xam ne américains yi ñoo ko moom. Chinois yi ñoo ko moom, te ñoom du ñuy jël ñun ñoo africains yi, ñun li ñuy jëfee baaxul, ñoom du ñu jëfee noonu. Ñoom li ñuy jëfee mooy amul benn site internet wala réseau social bu ñuy tëj wala ci sàkk menn sarax demuñ ba lu waa santaane ko, ñoom duñ ko tëj ngir seen bakkan. Lii nag Ibrahima Boubacar Keïta defoon na ko Mali, même fa fekkoon ñu téye internet bi dara duxul. Loolu France moo koy santaane. France dañoo xam ne daal guerre bi du Macky Sall, France la. France Sénégal jàkkaarloo. France la, Europe la Sénégal jàkkaarloo. Amérique la Sénégal jàkkaarloo. Ñu leen bëgg a téye def leen ay jaam, ñu doon seen i jàmm, faaw leen jàkkaarloo. Loolu moom nañ ko xam, ñoom it ñooy ñu tax guerre. Bépp bu réew nag bu am pétrole, tàmbale ko ci Nigéria, tàmbale ko ci réew yu mag, saa su ne population yëpp dañuy jóg ne suñu pétrole du dem. Tubaab ne leen day dem. Day dem googu moo tax amul réew moom la tudd bi Nigéria, réew moo tudd mu am pétrole, faaw fii lañ jaar. Benn ñu doxee perte seen pétrole ci recul bi ñu def, wala ñu doxee fa di récupérer seen pétrole ci maanaam avancé bi ñu avancé. Naar yi nag nga xam ne ñoom dañoo am ay nit ñu baax, am ay dirigeants yu moom seen bopp, dirigeants yu bëgg seen réew, dirigeants yoo xam ne ñu bëgg aw tagg bu ëllëgee la. Ñooñu yi ñoom seen réew fas yéene ñu ko bàyyi tubaab mu leen manipuler ba mu jaral na rey seen askan. Macky Sall nag lii mu nekk di def di seetaan fan ngoon bu jot ñu wàññi ay néew mu toog ci parenthèse nag bu ci Amadou Sall bokkoon ba wax yàgg.
Waaw sëriñ bi, yow ñu gis la yow itam ngay jàppal tànk Ousmane Sonko, maanaam ngay jàppale Ousmane Sonko di ko défendre. Tey jii depuis mars 2021 ba ci jamono ji fi ñu toll juin 2023, lu toll ci 30 bakkan jot nañ cee rot ci yu ñu xam jamono ji. Tey jii loolee ci dossier boo xam ne France daal di xëddeen seetal nañ ci wécc Ousmane Sonko, mu di viol baane ak li nga xam ni rek moo di menace de mort. Tey jii moom lan moo ci nekk war a nekk taxawaayu Ousmane Sonko ak fi réew mi toll ak bakkan yi daanu?
Loolu li ma la ci bëgg a leer rek mooy loolu ñoom da ngay xam ne rek ñoom nit ñi comme ñoom ray nañ leen ci ay caaxaan. Parce que ñoom lu metti metti rek boo indi xasee ba dee. Tey caaxaan yi caaxaan te loolu jël lu ay caaxaan. Bu ñu demee bay caaxaan ñu def caaxaan yi fañ ko tegoon may ñu jël bay jël caaxaan yi fañ tegoon caaxaan yi. Caaxaan yi mooy defuñu yoon. Bu ñuy caaxaan di teg ay daan nañ tegaat seen caaxaan yi noonu defuñu yoon. Waaye nit yu dul jee loolu lu dul jee ay nit yu dul jee daal di ciy dee, ñu taxaw ne léegi moom violé wul ndaw si. Forcé wul ndaw si. Defu da ndaw si lu ne da koo fay daal di seq ak moom. Fàttali la ragal nit ñi bu yàgg. Respect Ousmane Sonko moom lañ ko doon topp mooy viol, nee nañ ko violé woo. Kon moom day mel ni ci violé woo. Léegi nag ba tey gis nga seen loi Sénégal maye na joxu nit xaalis ànd ak moom. Ñoom ala am nañ ay nit, am na ay jigéen ñu jox ay këyit. Dem leen ku leen fay na tëdd ak yéen. Parce que loolu mineur lañ ba mu bokk te Adji Sarr du mineur, parce que am na seen moom 18 ans à l'âge de mineur nañ ko 17 ans. Kon Adji Sarr ku mu neex nga fay ko ànd ak moom. Ku mu neex rek nga fay ko ànd ak moom. Buñ ne Ousmane Sonko doo ko fay ngir ànd ak moom, loolu loi bi moo ko maye. Kon loolu luñ ciy daane nit, nan lañ ciy daane nit? Jubluñ ci nag lu dul sama classe bii nga xam ne ñoom bañ nañ ak njaalo, bañ nañ ay taxawaay ngir yàq suñu xel ne waa ji day njaalo. Waxuñu dëgg. Ñoom waxuñu woon xam nga lu ñu waxoon. Waa ji dafa violé. Comme daa violé te violé la ñu waxoon. Nañ continuer di entamer dossier viol parce que ñu ko àtte ci viol. Ñoom nañu jël seen responsabilité. Waxoon naa ko nag, ne woon naa juge bi ginnaaw suba ngay àtte, jëlal say responsabilité bu baax ci li ngay àtte. Macky Sall jëlal say responsabilité bu baax ci li nga bëgg. Waaye population Sénégal jël na seen responsabilité, Ousmane Sonko aussi la même chose, jël na seen responsabilité. May lancer un message solennel. Mooy patriote yi ma gis naan kër Ousmane Sonko dund dafa manqué, Ousmane Sonko dund mënu faa manqué, loolu du dëgg. Dund mënu am lu mu lekk mënu faa ñàkk, du dëgg. Loolu message fa yoo xam ne ay waa APR ñoo koy jàllale. Du dëgg. Lekk mënu faa manqué, naan mënu faa manqué. Te loolu moom waajoon na ko, xamoon na ko. Waajoon na ko xam seen barricade boobu li tax ñu barricade ko ñoom seen sécurité lañu ragal. Waaye ñoom tey jii bu leen wóoru ne bu Ousmane Sonko génnee jàmm njëkk mujj ci lañuy teg lañ teg ko ci ay takk der, ñu barricade këram téye ko. Daañu leen bàyyi ñu dem liggéeyal feneen. Dakar nag takk der maîtrise su ko. Amul benn président bu ko mën a maîtriser. Li ko mën a maîtriser mooy loi. Loi yi buñ ko def woon tey ci ngoon ma Dakar amaat ndam.
Armée de génn na, armée nationale day ñu ngi ci mbedd Ndakaar yi de.
Armée noonu la mën a demee, xam nga armée moom.
Njortoo lu gën a garaaw loolu mën naa amam.
Loolu garaawut. Armée moom naka jekk tey jii xoolal armée fa fii ma taxaw nii. Bu waa Kambé doon maanaam bu ñu sant Fall doon xeex fii ak ñu sant Ñang, yaa ngi dégg. Ñu sant Fall daal di dominer. Police yi ñëw di leen àtte, mënuñ leen àtte, armée faaw mu dikk taxaw di leen xool. Armée moom day xool situation bi lan lay tëddee. Armée yëpp situation bi li muy tëddee mooy armée bu ko wóoree ne maintien de l'ordre muy police gendarmerie ñoom perte nañ maintien de l'ordre bi. Comprendre dañuy daal di dem téye présidence.
Ne ko sax maintien de l'ordre bi la mayoon nga yor nga ngay doxal réew, loola perte nga ko. Population ñooy contrôler seen réew, te population sax bay contrôler réew saabu kenn ci ñoom, maanaam contrôler koy contrôler mooy chef d'armée bi. Loolu wax. Encore une fois, dañuy seetaan bu fekkee ne maintien de l'ordre maanaam day dominé na population yi, dominé na population yi, ñoom dañuy defar seen caserne toog. Xam ne ba tey armée bi moom, ba tey président moom mi ngi wéy di contrôler am réew nii la tëddee. Dañuy ñëw ngir seetaan xool. Suñu xoolee xam ne population yi ñoo dominé affaire yi, population yi bu ñu wéyee ak ñoom ci situation bi, réew mën naa gën a président moom perte na contrôle, dañuy jël nguur gi toog. Te ne population bi nan ngeen koy dox, nan lañ koy doxalee, population bi ne toog leen ñaari par ultime ñu def ay élection présidentielle sans problème. Bu fekkee ne nag actuellement ba ilaa ba fi ne nii ñuy xool, xam nga fi ne boo gisee affaire bi du parce que gis nañ ne ba tey jii ñoom ñu ngi contrôlé dëkk bi, ñoom moom président comme ñu koy contrôlé day taxaw di xool, waaye du toog seen caserne.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.